Gi ñëw teewee ko moo waral sa.
Voilà, nan nga gisee Aïda Samb ci kaw scène bi tey?
Xanaa kontaan nag, sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant Serigne Fallou sama sang bi, di bég ci moom, ndax lii muy def nii ndono la, loo doon mu dëgër. Ku Samba Jabar di sa maam, boo yuuxoo sax war naa neex, ndax maamam lu ne def na ko ci aar, te xale bu baax la te am yar, fonk boppam, kenn déggu ko ci dara lu dul fulla ak fayda. Moo tax li bettum ci pour guddeem gi neex ba mel nii.
Yaay booy, foo toll ci musique bi?
Waaw, ñu ngi ci ngoyaan bi rek. Xam nga dañ doon anniversaire le 28 avril, ñu jógee ca, ñu ngi pare yeneen yu bees tàq, incha Allah, bëgg a toroxal saytaane rek.
Waaw, ñu dugg tuuti ci ngoyaan, mu nekk loo xamante ne xale yi bëgg nañ ko, mag ñi bëgg nañ ko, góor bëgg na ko, jigéen bëgg na ko. Lan moo waral?
Waaw, xam nga ngoyaan traditionnel la, xalam la ak leket. Ñun ñu doon ko di ci woy woy ceet, daan ci yóbbu ceet yi, di ci waxante yu baax, di ci woy sunu géer yi doon ay saalum saalum. Man ma dëkk ca Maabo, di saalum saalum piir, di nuyu waa Saalum yëpp nag, ndax man saalum saalum laa, te bég ci lool te feer ci. Moo tax ngoyaan nit ñi bëgg ko, ndax traditionnel ci boppam dafa nekk loo xam ne yëfu noble la. Sëriñ yi mën ko déglu, mën ko seetaan, nit ku baax ku nekk mën nga seetaan ngoyaan, ndax amul dara lu ci rëb-rëb. Loolu moo tax.
Waaw, mu nekk loo xamante ne tey leket, naka ngeen def ba génnee ci son bi nga xamante ne moom soxla ngeen ko?
Waaw, parce que leket gi man damay tëgg leket, ñu xalamal ma rek ma def ngoyaan, waaw.
Loolu neex na. Waa léegi, kañ ngay def benn affaire boo xamante ne tey gratuitement lay nekk, nga may ko xale yi nga xamante ne tey mënuñoo def déplacement pour am lu ñu fayee pour
Dinañ def benn boo xam ne nii dañ koy def benn spectacle boo xam ne traditionnel rek la, ngoyaan lay doon. Maa la ko promettre, dinañ ci dox incha Allah, dinañ lijjanti loolu.
Ñu ngi lay jaajëfal, yaay booy.
Merci beaucoup.